Good afternoon, wonderful viewers. This is Fine TV Gambia, your only viewpoint. We are back again with yet another live coverage at Westfield here. This is Team Gom Sa Boppa, who organized this particular protest called, like, Defa Doy, bring back our cheaper tariffs. That means they want NAWEC to trickle down or to just bring down the prices of cash power and also water bills that were previously increased by NAWEC. So this is why we are here today to cover that particular protest. So stay connected as we bring you what is happening here. Mbaadiŋ Mandinkoolu, m be ali bee kontoŋ na, m be a fo la ali ka n jiibee Fine TV Gambia le, your only viewpoint. Bii m bi jaŋ ne, Westfield jaŋ, tiimoo lo minnu ye a loŋ, wo association i ka a fo muŋ ne Team Gom Sa Boppa, wolu le ye ɲiŋ organize pour ka NAWEC ye increment o miŋ ke a maŋ mee cash power niŋ jiyo la, i lafita pour wo le jii domandiŋ, wo le ye a tinna i naata naŋ jaŋ bii Westfield pour ka protest o ke. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, i ye press conference ke le a maŋ mee baake. Saayiŋ i naata le pour ka protest ke pour ka a yitandi duniyaa la miŋ be keriŋ Gambia jaŋ. Ali ye a je le moolu be siyaariŋ jaŋ, minnu ye a loŋ ko i bee naata pour ka ɲiŋ protest ɲiŋ ka witness. Media houses olu bi jaŋ ne, aniŋ individual olu minnu ye a loŋ ko i naata i faŋolu ye pour ka naa ɲiŋ protest o ɲiŋ ka a maabee. Kuwolu bi taa kaŋ ɲaamiŋ jaŋ, m be a bee yitandi la le, you can stay connected as we continue with the program. If you are joining us right now, we welcome you once again to Fine TV Gambia, your only viewpoint. We are here at Westfield to cover the protest of Team Gom Sa Boppa. This particular protest is meant to show signal to NAWEC that the current increment of cash power and water bills does not favor the citizens. This is why they've come out to show their dissatisfaction towards this particular move that is done by NAWEC. We'll be having interview with some of the members of Team Gom Sa Boppa as regard to the reason why they decided to organize this particular event. So please stay connected as we continue with the program. Thank you so much. Can you tell us your name, please?
Okay, and thank you very much, my brother. And like, naa like pour ma wax ko si Olof pour message bi génne for the benefit of the population of the Gambia, ndax lii dafa nekk loo xam ne dafa itteel, like, Gambians yëpp, ku mu nekk Gambia, ndax soo bàyyee xel, man ma sign pétition, dama ko sign as ko jógee and Jokado, from Jokado originally. To lii, jafe-jafe bi, like, problème bi, and Gambians yëpp ñoo ko nekk di face, Gambians yëpp la métti. So loolu moo tax foog Gambians yëpp jóg. So lii oote la boo xamante ni dafa ñor pour Gambians yëpp ñu jóg génn wane seen solidarité and wane ne tamit lii lu métti la si kaw askan bi ak fu àdduna bi nekk nii. Like, ñu gis NAWEC ñu yokka di yokka, next minute emuñ sax si yokka bi, waaye comme naka la current bi nekk demee di off and on bi, ak tamit ñàkk ndox bi tamit naka la nekk di amee ci throughout Gambia. So loolu moo tax lii dafa ñor pour Gambians yëpp jóg, dafa ñor tam pour Gambians yëpp génn, ku nekk rek soo ñëwee, nga wane sa métti, wane sa naxar. Te ñi ngi am yaakaar ne tamit, like, NAWEC dañ ko dégg si boppam, ñi ngi am yaakaar ne tamit président bi si boppam su déggee lii dina jóg. Te man dama doon yaakaar sax, I would like to see the president si boppam, moom si jëmee boppam, and mu ñëw bokk ak ñun xeex bu ñuy xeex nii, ñëw bokk ak ñun jafe-jafe bu nekk, ndax lii Gambians ñoo ko nekk dunda. Either politicien nga, nekkuloo politicien, man ñëpp xam ne I'm a journalist, ñëpp xam ne I'm a journalist, but today I'm here as a simple citizen. So dama simi suma mbubi journalist, ñëw taxaw as a citizen pour xeex, bokk ak luñ bokk ñëpp, ñun askan ñëpp ñu bokk ko ndoor, ñu xeex ko ndoor, xuloo ko ndoor, ba gis ne lii daal dëgg-dëgg am problème boo xam ne dafa jeex ci Gambia ba mu jeex tak. Am NAWEC ñun lu ñu oo yomb na, neen jéem a wàññi, neen xool tarif bi, dëgg la yokk am na, àdduna bi dafa seer, waaye neen jéem a wàññi lu ñu yokk dafa ëpp. 30% dafa bari, dafa bari si askan bi, loolu dafa métti. So neen jéem a xool naka leen ko wàññee, naka leen ko réguler, teg tamit ñu jox nit ñi quality service boo xam ne nii dafa baax pour Gambia yëpp. To be honest, ñëwoon pour xeex, ñëwoon pour xuloo, dañ ñëw rek pour jooy suñu naqar ak lu ñu métti. Te loolu suñ right la, and loi réew mi moo ñu ko may pour ne citizen bu nekk soo gisee loo xam ne dafa la métti, nga génn nga wane lu la métti, wane lu la naqar. So loolu daal moo waral tànkay, moo waral jóg-jóg bi anyway.
Yes, quickly, what advice do you have for the young people Who are sitting at home and does not come here?
Yeah, well, and advice bu nu am rek mooy, like, comme nu ma la ko waxee si lifin bi, lii dafa warugar la pour, xam nga, Gambians yëpp ñu jóg, citizens si ndaw yëpp ñu jóg. Fu ma waxee ne market laa jógee, maa am na some youth su fa nekk. Dama leen oo, I call them, ne leen ngeen ñëw, ñu dem ñu wane suñu lifin. Waaye ñu si bari ñu dee téye seen boppa, ah, man du ma dugga ci lifin nii, maybe di ko xool as a politique ak demeewut noonu. So ñun citizens si boppam, ñun Gambia is our Gambia, ñun ñoo nekk future Gambia, ëllëg Gambia suñu loxo la nekk. So lu war rek mooy ñu jéem a taxaw lépp loo xam ne dafa jëmale Gambia kanam ak lépp xeex boo xam ne dafa ñëw pour next generation bi, ñu try ndaw yi leen si war a gën a gis. Waaye dañ gis ne and youth si den si dellu gannaaw, youth si den xala tayal, they are not aware, xamul lu xew exactly. Te lu nekk di am ne lii ëllëg si boppam youth si la affect. Su marché bi seeree, youth si la affect. Su dëkk bi méttee, youth si la affect. So youth si leen war a jóg. So message mu am pour youth si mooy suñ ooteetee pour loo xam ne dafa concern Gambia, c'est loo xam ne dafa, like, dafa nekk benefit pour Gambia, loo xam ne dafa nekk national interest la nekk. So loolu youth si den war a génn, den war a jóg, wane seen bopp, wane seen naxar, wane lu leen métti ba gis na ni am Gambia bu baax. So waaye loolu dëgg-dëgg dafa xala laag, ay ndaw rek ñoo fi nekk, waaye xëj na si kanam gaa yi dañ gën a bari, waaye luñ gis ni xeeb nañ ko, luñ gis ni gën naa tuuti, génn bi daal turnout waroon naa gën a baax as comme nu mel nii, to be honest. Yeah, it's poor turnout bi moom, to be honest, right now, maybe si kanam, waaye man gisaguma youth si daal, to be honest. Yeah.
Thank you so much.
Okay, thank you very much.
Ite too mu jumaa le ti?
Nte too Amadou Bojang, man from Kafuta, you done know.
Okay, Kafuta.
Yeah, I represent my people, you know what I'm saying? Gambia. Yo.
I si a fo noo moolu ye muŋ ne ye ite sii jaŋ bii?
Yeah, okay, muŋ ye nte sii jaŋ, yo. Team Gom Sa Boppa is a team that I belong to. Team Gom Sa Boppa is a team that I belong to. And not only Team Sa Boppa, but I'm a Gambian. All when you put everything together, you know what I'm saying? And then, like, what is happening right now, I'm facing it. Yeah, I'm feeling it. I'm feeling it. And then I know everybody is feeling it. You understand? Okay. Harijelu maŋ kaaɲaŋ, semboolu maŋ kaaɲaŋ, doo ye doo noo, a maŋ worry about it. But then there are other people, miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye Gambia jiibee, like, yo, this is a country that is like 75% poor people living in this country. You understand? Like, if you want to put cash power that high, like, yo, what's up? You know how much the salary base is in Gambia. You cannot pay somebody like just for 50 pounds for a whole month, my brother. You understand? The living condition is up to like, oh, 15 to 20,000 a month.
Exactly.
How can they pay cash power? And then, like, the electricity system is not proper. The water system is not proper. What we said at the press conference, we mean it. Like, yo, I know people who lives up to that. They wake up like in the early morning, 3 o'clock, to go fetch water.
Yes, yes.
But for correct. And then you come and put this tariff so high and then without telling us why. We have to know. We want to know why. You cannot put things up without telling people why.
Now, what exactly do you people want NAWEC to do for you?
NAWEC have to tell us, number one, they have to tell us why they put the tariffs off. And number two, before they put the tariffs up, they have to talk with us, the consumers. We are the consumers. They have to talk to us. This is what we know all over the world. This is what we know. You have to talk to the consumers before you do anything. You don't just do things how you feel. Hani kordaa, ite le taa mu kordaa ti, ite le ka dépense bondi. I buka wuli rek jekki jekki rek you do things how you want it. No, you have to talk to your people like, okay, I want to change rules. This is and what and what and what I want to do. This is how it works.
A munta ko niŋ n ka understand, like, waatoo muŋ ne i be ɲiŋ kafu kaŋ, i maŋ moolu inform. I taata le i ye a kafu tap.
I didn't know. Nte, I follow information very properly because I'm a prominent Gambian. I love my country. I always want to know what is happening with my country. You understand? So, like, kabiriŋ NAWEC ka ɲiŋ ke, I don't know. I just went to buy cash power and I look on my receipt because this is what I know. Me, even whenever I buy, I want a receipt because I want to know how much I pay and how much VAT I even pay. So this is so deliberate. This is just so deliberate that it's just something that I cannot understand. I want an explanation. I want an explanation. I want an explanation. And that's what it is.
How do you feel the time you went there and found out that, you know, they have increased the cash power? How do you feel at that moment?
Of course, bad. And this is why I'm here. I feel very bad. This is why I'm here. And this is why Team Sa Boppa, yeah. But this is why Team Gom Sa Boppa got up, sorry, stood up to take a step. Because not just only us, but it's everybody, brother. But now, like, This is a country that is like at least 2 million people. But look at the amount of people who are here now.
Are you disappointed?
Very disappointed. Very, very, very disappointed. Look at the amount of people here now. This is a country that's got 2 million people at least. At least 2 million people.
And everybody is affected, right?
And everybody is feeling this, and everybody is sitting at home like they don't care. Yeah, this is really bit disappointed, and I think it's really sad. People don't want to get up for up their rights. People don't really want to get up for their rights. Why and how? Why and how? I want to understand why people sit there and cannot stood up for their own rights. I think something is lacking. I think something is lacking. I don't know, and this is why I'm here. I want to know what is lacking. Why are we going through all this? We want to understand. It's just we want to understand why. We need an explanation. And then, like, you know what? It's just not about, like, oh, when we come to NAWEC, when we say NAWEC, like, this is countrywide. You understand? Yeah? A government. This, we are the government. We need a dialogue.
Hello, hello.
We need being informed. But anyway, I think I'm taking too much of your time. But, like, if you want to ask one more question, you can ask. I'm up for another question.
What's your final message to the young people or to Gambians in general?
Stood up for your rights.
Hello, hello.
Let nobody deceive you. Like, yo, this is your right. This is your right. This is all you can do. You cannot, when you vote, what is your reason for to vote? Why do you vote? Why do you vote then? If you cannot speak up for your right, if you cannot stand up for your right, why do you vote? So if you vote, go for your rights. This is one Gambia. This is our Gambia. Nobody's gonna destroy it. We're gonna stand for together for all.
Thank you. Thank you very much. Assalamu alaikum.
Maaleykum salaam, bro.
Ite too ndi?
Nte Musa Sanyang.
Musa Sanyang. Muŋ ne ye ite sii jaŋ?
Miŋ ye n sii jaŋ, banku dookuwo lem. Because miŋ ye n sii jaŋ kummaayaa baata, wo le keta, NAWEC ye tilimbaliyaa miŋ ke Gambia diŋolu la, i la taarifoo le faa, miŋ ye a loŋ ko moo be wo kumoo kaŋ bii, ntelu ko, wo le ntelu sii jaŋ ka balaŋ baa tandi la ko, i ye miŋ ke a maŋ correct. So, m be wo le defend kaŋ.
Atelu lafita NAWEC ye muŋ ne ke?
Miŋ be nuŋ jee, i ye a murundi jee. I kana lafaa. Wo lafaaroo ɲiŋ a maŋ moolu favour. So, wo le ye a tinna moolu fintita jaŋ bii. Saayiŋ ite ye a loŋ, a fo Gambia noo saayiŋ, a buka cash power afford noo. Niŋ a ye cash power, nuŋ to i ka 35 sene faŋ. Bari saayiŋ 35 maŋ soto. Saayiŋ 35 maŋ soto. So a buka moolu favour, bro. Gambia, i be dookuwo la, Gambia from hand to mouth lem. So a buka moolu favour. So a diminta le. So nte sila noo jiibee wo ɲaama.
So i ye muŋ advice le soto, young people, what advice? What advice do you have for the young people?
Wala, n ka miŋ fo la Gambia diŋo fondinkeelu ye, wo leŋ ko, niŋ moolu ye kumandiroo ke, ka danku moolu la, ɲiŋ maŋ ke politique kuu ti. Ɲiŋ mu banku dookuu kuwo le ti. Ɲiŋ a ye moo bee le affect. Ite be siiriŋ suwo kono, ite be meŋ jiibee kaŋ, ɲiŋ bee le maa. So, n ka finti n ka naa right defend, a wo kummaayaata le. Because of muŋ ne keta, ɲiŋ Gambian government maŋ balafaa soto ntelu ye. So, niŋ n ko be sila m maŋ buloo laa a kaŋ, miŋ diyaata wo le ye, i be wo le ke la. Because bii, a maŋ i favour. So, ntelu fuwaaroolu miŋ ye a loŋ ko, ntelu be struggle kaŋ, a ye ntelu affect. So, let's defend our right. Yeah.
I si a fo noo jumaa, ite too mu jumaa ti?
Ngoma, an artist, Gambian artist, Gambian rapper. Yeah, I'm an artist.
Why do you come here today?
Yeah, I came here to protest. Yeah, because we all know that what has happened, it is not something done. Yeah, we are tired of this increasement. Yeah, it's getting out of hand. So that's why today we are here, yeah, to, I mean, show up what we don't like. And that's it. Yeah, and I have made freestyle about this. I mean, Dafa Doy, enough is enough.
Okay.
Yeah, and then the video was trending.
Okay.
Yeah, yeah, yeah. Everyone was, and they even appreciate everything that.
Wow.
Yeah.
For some people who are watching you right now and they have not actually watched that freestyle, can you just give some a cappella to them?
yeah, Okay, I said enough is enough. Yokka bi sax da dafa doy, ndox bi doyut, courant doyut. Fan ngeen di jëm ak suñu réew mi? Sufficient, luñ bëgga lépp na sufficient, courant bi, ndox bi, dund gi, wax leen lépp na sufficient.
Waaye sufficient, luñ bëgga lépp na sufficient, courant bi, ndox bi, dund gi, kon nag lépp na sufficient. Let's bring back the cheaper tariff, luñ bëgga lépp na sufficient. Waaye sarali tuuti, dunda bu métti, doomi réew mi sonn neen, dëkkin yu jafe si doomi réew, lu waa si kër sa seer neen. Waa seet leen, xelaat leen, gestuwaat leen, néew ñu doole yi. Am na ñuy añ te duñu reer, ñu war see boole courant bi ak ndox bu seer bi, weer bu dee bi, sarali 3000 di fajatut góom bu eesa, waxuma la sax ndimboot yu du fii. That's all I have for the nation.
Yes, and that's so emotional, bro.
Man, thank you so much, man, bro.
Why do you think it's important to come here to attend this protest?
Yeah, I mean, because dafa nekk loo xam ne ñun, yeah, ñun dañoo wax comme li nga xam ne lu nekk si ñun la. Parce que lii su amee tamit bëriwut, musta am. Moo tax dafa important pour ñun ñu jéena ñu joytu li nga xam ne comme moo nekk si ñun. Parce que ñun tey man maa ngi amee shop, lu maa jëna si courant is too much. Ma xelaat ne man suma kër lu maa fay si courant is too much. Yeah, ma xelaat ne suma kër, suma ndox, bili ndox su ñëwee, loolu si man kenn fan laa war a dem? As a youth man, naka lañ ko mën a make fii nii? Te ñun we believe ne comme la ñun we can make it here. Yeah, dëkk bi dafa métti. Yeah, and I have a lot of song about this, I mean, like, nation, dëkk bi, I mean, dëkk bi, dëkk bi. Yeah, fii lépp a seer ba si lu waskat yi ñëpp a sonna. Yeah, bro, comme dëkk bi lu ñu war a wax dafa bëri. It's a lot. Yeah. Waaw, lii moo xew tey na te ba pare lii la ñëwal pour wax bi, parce que comme lii fu mu nekk nii dem neen ba nga xam ne miin neen courant, mënuñoo live without, I mean, electricity, mënuñoo live without water. So dafa important si nit ki sa dunda. So moo tax it comme like tey ma ne man mënumaa toog si kër bi, waaw, mënumaa toog suma bitik bi, foog ma jéena si, ma ñëw wane man lu nekk si man as a Gambian.
What message will you like to send to the staff of NAWEC right now? What will be your message to them?
Waaw, message bu war a nekk, I mean, like, si gars yi NAWEC yi, na gëstu ne ñoom la, ñun la, ñun la tamit ñoom la, ñun yëpp benn leen. Nuñ amee family, noonu leen amee family. Seen si kër la gaay jógee, si kër leen jógee. Waaye lii warta nekk li nga xam ne ñoom seen feebar waruñ ñu koo teg. Parce que ñun luñ soxla mooy lan, comme ñun luñ soxla li nga xam ne suñ nekkoon ne dañoo am li nga xam ne is sufficient sax, one can understand. Waaye amul li nga xam ne is sufficient. Ndox bi mooy loolu noonu. Am na tey place yi nga xam ne duñu am ndox, am na place yi nga xam ne duñu am courant. The likes of Nema, man maa ngi jógee fii ba Nema, Nema Kunku, yeah. Manjai tamit the same thing, yeah. So léegi ñooñu guddi ba guddi la gars yi di am ndox. Nga war a yokk seen bili ndox bi. Su nekkee da nga leen di jox li nga xam ne sax dafa sufficient, one can understand. Yeah. Xam nga, loolu moo tax man tamit ma ne NAWEC daal maa ngi urge gars yi, yeah, di urge tamit, di wax tamit pure li nga xam ne comme lii la dañ ko war a bàyyi xel, neen xam ne ñun we are Gambian, te ba pare suñu loxo jotul suñu gannaaw. Yeah.
What will be your final message to our viewers? Final message.
Waaw, to our viewers, waaw, li ma wax ma leen, dëkk bi, dëkk bi, waaye ku jóg di sikkal dëkk bi, te ñun doomi dëkk bi defuñu dara suñ dëkk bi, luñ nañu bàyyi foreign bi si suñu dëkk bi. Ñun kañ lañu yow ba mën a jël responsibility, and bés bu nañu yuxu naan dëkk bi dafa métti, lu tax du métti? Ñaata drop out si dëkk jànguñu métier, nan la ñuy utee lu dul sàcc ak fen, kun fa gis bugga leen mu see, he say, she say, I say, we say, we need changes. Why can't we work toward that and enjoy the benefit? Let us unite and divide ourselves in everywhere where jobs are powerful in our country. Let's make the history, victory and legacy by saying we can and we will change our country. No matter what it takes, I am gonna contribute and you're gonna contribute, bro. Thank you so much.
Viewers, the interview is still on. Yes, we continue. Yes,
Ndox amu ci boppi koñ bi, biir bu ci koñ bi, tuur ko ñoom bi. Gouvernement bi, mu ngi toog di xaar courant bi, teeloo bi. Wala bi ñu bi si moom, juddoo si dëkk bi ñun doon fi doom. Moo tax ñu bëgg a ñàkk ñun luñ fi moom. Nawet day baraw bi Facebook bi. Papa yi ñu occupy Westfield. Ministre bi sax mën na koo yëmiti. Papa yi ñu occupy Westfield. Police ID ne di joxe permis. Papa yi ñu occupy Westfield. Jabari MD bi sax tontu na. Papa yi ñu occupy Westfield. Papa yi ñu occupy Westfield. Papa yi ñu occupy Westfield. Papa yi ñu occupy Westfield.
Can you tell us your name, please?
I am Yankuba
Yankuba. Sonko. Why are you here?
We out here. I am a member of Team Gom Sa Boppa. We out here to Protest for the increment of electricity and water tariff by, yeah, that's why we're out here to express our frustrations because these tariffs are unaffordable. We as citizens of this country cannot sustain because of the economic situation. So we are here to express our dissatisfaction
What exactly do you want NAWEC to do?
We would like them to look into the increment, for them to return it back to the tariff that we used to have before the increment. I mean, if that is not possible, they can look into the, because I believe the 36% increment is on a very high side, considering the economic situation of the country. We would have understood if the increment was, let's say, 5 or 10%. But I believe even that is on the high side. But if they cannot do that, the 36 is too much. It's not affordable.
Are you satisfied with the turnout?
Definitely not, considering this is a condition that we are all facing together as citizens of this country. I mean, if you look at the population and then the Greater Banjul area, you know, everybody, a much more bigger number could have come out and then manifest their frustration. Because I believe this is something that is affecting everybody. So we are definitely disappointed with the turnout. Yeah, Gambians should really, really work on their attitude, because you cannot be sitting home complaining about the increment. And then we provided a platform for you to come to the authorities that matter and express your frustrations, but you decided to stay away, to stay home. Some of them would prefer, you know, using their phones and complaining on social media. It is true you can complain on social media, but I believe it would make a bigger impact if we all come out here in our numbers to show our frustration.
Thank you so much.
Thank you.
What's your name?
My name is Julie.
Why are you here today? Why do you come here today?
Yeah, I come here for, you know, express my anger, you know, to the cash power, because the cash power is very costly, you know, because every day we are a tailors, you know, we are in the field. So, but what I can explain. Waaw, lu ma doon bëgg a wax moo nekk ne comme fu mu nekk nii, soo gisee ñun tey ñu génn, soo gisee ñu génn di wane suñ naxar, moo nekk ne cash power bi dafa seer. Pare Gambien yu mel nii dañ war di génn. Understand? Yu mel nii dañ war di génn, cause lii wane na ko. Nit ki soo amee lu la naxari, da ngaa génne nga wane ko. Yaa understand? Man last 3 days maa ngi defoon vidéo bu mel nii, maa ngi wax loolu ne Gambien dañ war di génn léegi. Cause lu nekk dafa seer, ñun kenn du génn, kenn du wax dara, te waru fa demee noonu. You know, dañ war di génn di kaas suñuy rights, you know. Waaw, loolu laa cee sànni gum daal. Waaye nu ma ñëwee fekk gars yi génn tam, kontaan naa si, you know, même su dee ñetti nit la sax, am na solo. Li am solo mooy ñu wane lu ñu naxari, te looloo tax ñu génn. Yeah, loolu moo tax ñu gën a génn, yeah.
Okay, thank you so much.
Yeah, thank you, thank you, thank you.
Ma ne léegi dafa doy lu ëpp tuuru waay, ñàkk courant bi, ndox bi, askan wi amul muslu waay, loo def sa fridge mu yàqu, télé tàkkut, fu ñuy wéeru waay, am raaj sa ndox te du ko ñaan, askan wi dee ak global waay. Ñaawteef yi fi bëri te kaw bi waxul ci dara, dëkk bi óoratul soo génnee guddi sax di para, nit ñi óolootuñ sécurité bu ñuy takkani tere, ñu ñu war a aar di ñu lor, lu tax dëkk bi du seere.
Viewers, if you are still watching us right now, this is Fine TV Gambia, your only viewpoint. We are right here at Westfield to cover the protest of Team Gom Sa Boppa to demand NAWEC to reduce the tariff of cash power and water bills. This is the reason why we are here. As you can see, a lot of youth, young people have shown up here to attend this particular kind of protest. Can you tell us why are you here?
Yeah, I'm here. This is a concern for the entire nation. Looking at the average salary that the Gambian is having, if you have to increase the electricity to the extent that you can consume 100 dalasi a day, multiplied by 30 days, you are equally consuming 3,000 dalasi. How many Gambians pay 3,000 dalasi? So this is the need for all of us to come here and raise the issue about the high rate of electricity in our country compared to the average Gambian citizens. So the government has to come and we have a dialogue how to address the issue, and it has to be all authorities, from the minister to the NAWEC managing director, all of us should come and look at a solution, whether we have to shift from generator to renewable energy, whereby we'll use solar or wind energy. But it's important for them to hear the cry of the Gambian citizen, because we are paid by the government, and that they know how much is the salary scale of the Gambian people. And this is why I'm here to protest with our young people, to call the demand for the high rate of the electricity, that's the cash power in our country. This is why I'm here.
What message do you have for NAWEC?
Yeah, it's for them to open the door for a dialogue. And my message will go to the Minister of Energy for him to engage the authorities and engage the people that are concerned so that we can have an amicable solution to this issue, because it's a concern for all of us. All of us are suffering, including themselves, even though their salary is more than us. But let us look at a way, because the vast majority of the Gambian people are the ones who entrust them with the wealth and the resource of this country to promote their general welfare. So it will be important for them to do what will promote the general welfare of the citizens.
Concerning the turnout, are you happy with the turnout?
I'm very disappointed because I thought that here will be full up to capacity, but not only civilians or citizens, but we will see the ministers here, we will see the NAWEC authorities here, we will see all sectors of life here, so that they know that this is not an issue that affects the concerned citizens, but it's an issue that affects the entire nation. All of us are crying in our house. Why can't we come out and show our voice to the Gambian people? So I'm very disappointed with the turnout. If this was a political activity, here will be full jam-packed. But because of, you know, it's a national call, you see people decided not to come, and which is very disappointed.
What is your final message?
My final message to the Gambian people is to demand for their right, and when things are wrong, let us come collectively and fight for what we own and what belongs to all of us. So let's come together and demand for what we want.
I si a fo noo jumaa, ite too mu jumaa?
Nte too mu Famara Sano, Badibu Jaja.
Ok. Muŋ ne ye i naati jaŋ?
Mbe nte samba jaŋ, wo le mu NAWEC la kuwo ti. Mais ɲiŋ daaniroo ke NAWEC le bulu, a maŋ ke forcé de, mbe daani kaŋ meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye a try kuraŋo, i ye a daa lafaa ɲaama, i ye a jindi. Parce que bankoo kaŋ moolu semboo maŋ kaaɲaŋ. N naata daani wo dammaa dammaa la, n maŋ naa fitina la, n maŋ naa sonka la, n lafita kuraŋo i ye a bo damaa to, i ye a murundi jee. Haa, wo le mu ntelu la siloo ti, wo le si jambi. N be daani kaŋ, NAWEC daani kaŋ wo le la. Forcé de, bari i ye a try, i ye a murundi noo. Bankoo be koleyaa baake le. Moolu semboo maŋ kaaɲaŋ.
Saayiŋ moolu la fintoo, i kontaanita a la
le? N kontaanita baake le, hani nte dammaa naata jaŋ, i si wo ke. Moo wo moo maŋ naa, fata ɲaasoro la tinna maŋ naa, bari hani nte dammaa naata jaŋ, ŋa bankoo bee wasa le. So, kamma m be bankoo bee daani na, NAWEC, i ye a kata, i ye a bo damaa to, i ye a murundi jee. Niŋ i maŋ a murundi jee, lookuŋ naa fanaŋ m be muru la naŋ. N te naa fitina la, n te naa kele la, n te naa sonka la. Bari ka naa jaŋ ka loo ka n na niikuyaa yitandi i la. Lookuŋ wo lookuŋ m buka naa jaŋ. Fo i ye a murundi jaŋ. Wo mu n na kumoo ti, a baraka baake.
Muŋ ne mu yaamaroo ti fondinkeelu ye, i la yaamaroo?
Haa, fondinkeelu, m be yaamaroo meŋ ke la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ m be fondinkeelu yaamari, m be sa daani na, fondinkeelu ko kiidaa. Fondinkeelu ka ɲaŋ ɲaari ɲaa, a ye a fatile ko nep, a maŋ a la meŋ soto la, a duŋ kuu doo to. Niŋ dookuwo soto bankoo kaŋ, moo karanta jiita, dookuu maŋ soto noo, mansakundaa daani na, dookuu bundaa le fondinkeelu ye. I si a je ko fondinkeelu si i faŋ mara noo, fitina te ke la, sonka te ke la bankoo kaŋ jaŋ. Fondinkeelu fanaŋ daani na, i ye tenkuŋ, i ye dookuwo ɲini, a ɲini aniŋ halaaloo la. Bari karandaa be siyaariŋ, dookuu maŋ soto. Mansakundaa daani na, dookuu bundaa la fo bankoo kaŋ. Fondinkeelu si dookuwo soto noo ɲaameŋ. Mansakundaa daani na wo la. Donc, ko baraka baake, nte Famara Sano, Badibu Jaja. Ka fo ko
Thank you. Thank you so much.
Nte too mu Buwali Tabali.
Muŋ ne ye a tinna i naata jaŋ?
Bari i ka a fo n ye One Man. One Man loŋ n na common name. Yeah, miŋ ye n samba naŋ jaŋ, wo loŋ bankoo bee la kuwo le, NAWEC. So, ŋa a je le ko suula kuwo loŋ puru ŋa naa jaŋ, ŋa n na kamfaa daa tandi niŋ famma jiyo kono la, niŋ luwaa la siloo la. Niŋ i ye a jiibee saayiŋ NAWEC ye miŋ lafaa 100 wo 100 to, i ka 36 taa moolu la cash power to. So, wo kaŋ ŋa a je ko cash power fanaŋ a la speed a tariyaa baata le. So, niŋ i ye a jiibee jiyo niŋ kuraŋo ɲantoo le ti hadamadiŋo bee. So, niŋ i ye wo kolandi moo la doroŋ, i ye baluwo le kolandi. Aniŋ i ye julayaa fanaŋ kolandi le. So, wo kaŋ m be daani na doroŋ, aniŋ i niŋ mansakundaa bee se buloo laa ɲoo kaŋ, i ye wo kuwo jiibee baake. Because Gambia bankoo le ti miŋ ye a loŋ ko fuwaari bankoo loŋ. After niŋ i ye a jiibee naamu kaniŋ bankoo loŋ, n na soto buloo dooyaata le. So, niŋ i ye koleyaa laa n kaŋ doroŋ, bankoo la, n na fansotoo be koleyaa la baake le. Bari i be a je la ko hani karaŋo faŋo bundaa be a koleyandi la le, a be baluwo fanaŋ koleyandi la le. So, m be daani na mansakundaa niŋ NAWEC, aniŋ moolu miŋ fanaŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ luwaa la karoo la, i si a kata, i niŋ i ye ɲoo kacaa ɲooyaa, i ye a jiibee i be ɲiŋ kuwo ɲiŋ sonondi, i ye a murundi a ɲaama. A be nuŋ ɲaamiŋ, i ye a murundi wo to, waranta i ye a talaa.
Yaamaroo, ite ye muŋ ne soto fondinkeolu ye, yaamaroo?
Fondinkeelu, m be miŋ soto la ka a fo wo le mu ko, niŋ ɲiŋ kuu siifaa be keriŋ ka finti, m bee ka na suuloo tandi, anduŋ ŋa a je ko komiŋ Gambia, siniŋ saama, ntolu le taa mu Gambia ti. So, ntolu fondinkeelu fo n si wakiili fanaŋ ŋa dookuwo ke n na bankoo ye. Ŋa n na bankoo la luwaalu kanta, ŋa yaamaroolu fanaŋ taa. Because fondinkee doroŋ, we need a healthy country. Niŋ ŋa wo fo doroŋ, wo le mu ko, ŋa fondinkeelu sulata miŋ na, wo loŋ jaara kendeyaa fondinkeelu, wo le ko fondinkeelu m be daani na fanaŋ. N si fata kuu wo kuu la miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa, siiramaa feŋolu. I si a je siniŋ saama n si bankoo ɲiŋ, n si a samba noo ɲaato.
Thank you, sir.
Yeah, man.
Ite too mu jumaa?
Omar Sanyang.
Omar Sanyang. Saayiŋ i si a fo moolu ye muŋ ne ye ite sii jaŋ?
A baraka baake, ŋa a je ko a kummaayaa baata le puru banku diŋolu ye wuli ye paree ye i la bankoo dookuu. Kuu miŋ be wo ɲaama, waatoo siita puru banku diŋolu ye wuli kaatu ŋa a loŋ ne ko NAWEC la ɲiŋ tariff increasement o ɲiŋ is so much exploitative. Anduŋ, you know, i ye a loŋ ko banku diŋolu jamaa bi jee, they are living in an average life. I te kuu doolu ke la noo i faŋolu ye. Because niŋ i naata a jiibee, niŋ i ye 100 saŋ, i ka 6 point dammaa le dii i la. And wo 6 point o ɲiŋ ka a yitandi i la ko it is affecting the life and then the livelihood of the people. Because niŋ a keta ite ka 100 le soto tiloo, so anduŋ ite ka, maybe i ka ice waafi le, wala i ka galaasoo waafi, but i ka 100 dalasi le saŋ noo cash power. So, wo ka a yitandi le ko i la cash power ɲiŋ te saafu la noo fo i la galaasoo ye jaa wala i la ice ye jaa. So, when ite be wo ke la fo i la living ɲiŋ soto noo. So, ŋa a je ko waatoo siita puru banku diŋolu ye wuli ŋa a loŋ ko muŋ ne ɲanta ntolu to, muŋ ne na banku diŋyaa ɲanta ntolu. You cannot exploit us to pay Senegal. That is not our problem. The problem is that, you know, give us the service that we need and with a cheaper price that we can afford, affordable prices. So ŋa a miira ko wo le kummaayaata, and wo le ɲanta ka ke, so wo le n sii jaŋ bii.
Yeah. So, ŋa a je moolu fintita, fondinkewolu aniŋ musoolu. Are you happy with the turnout? I kontaanita i la turnout
la? Well, ŋa a jiki ko the turnout should be more than this. Niŋ a keta ko moolu ye ɲiŋ kuwo muta le at heart. You can understand, because niŋ i naata a jiibee, the 60% of this country's population or 70% are youths. So why is it that we are not even 10% here? Then again, ko the issue of patriotism is still lacking. So fo moolu ye wuli, let them be patriots and then be able to fight for their people. So ŋa a je ko the turnout is very poor. But alhamdulillah, other people came out, wo ka a yitandi le ko that doesn't necessarily mean hani a keta itolu be kooma le, we are going to also sit back. So hani a keta itolu be siiriŋ kooma le, it is telling us that we have to also come out and then work for our country because the country belongs to all of us. So a maŋ ke ko moo kiliŋ ne taa mu, bankoo ɲiŋ bee le denta. So, alhamdulillah, even though the turnout was not good, but the people that we are seeing here is alhamdulillah.
Finally, what will be your final message to our viewers?
Let's all come out because ɲiŋ mu banku dookuwo le ti, bankoo buka dookuu noo tili kiliŋ. You do not develop your nation overnight. Niŋ i ye a je moolu be wuli kaŋ puru ka i la bankoolu dookuu, i si a loŋ ko sooloo leŋ, soola kuwo leŋ. Fondinkeelu ka tiitari ka taa wandi bankoolu kaŋ ka wo dulaalu dookuu. But i ka i faŋo ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna Gambia fondinkeelu maŋ lafi ka wuli ka dookuwo ke i la bankoo ye. I ka a je ko niŋ a keta i frustrate le, woto saayiŋ ne siita puru ŋa wuli ŋa n na kamfaa daa yitandi, ka a yitandi ko it should not be done, it should not be done, a maŋ ɲaŋ na ka ke, a maŋ ɲaŋ na ka ke. It's enough, it's enough, we cannot take it anymore.
Thank you so much.
I am Ibrahim Okoria.
Why do you come here?
Well, I think I come here for myself. Because in as much as development is concerned, did not go in the absence of light. And this same light that we are talking about is what is being hiked. And when electricity goes up, to me, I believe every other thing goes up.
Because many people depend on electricity. Yourself, you depend on electricity. The women in the market depend on electricity. Those selling ice block depend on electricity. The artists depend on electricity. And any other thing that you may think of, people depend on electricity. So when electricity goes up, the one that is selling ice for 5 dalasi will take the ice to 10 dalasi. The one that is selling ice block for 15 dalasi will take it to 20 dalasi. Because what you are spending on your ice, you always want to get more than it. So if what you are spending on your ice doesn't commensurate your earning because of the light, there is high tendency that you have to also increase your price. So we will start blaming those that are down, those that are selling these, you know, basic commodities. We will want to start blaming them, forgetting that they are also depending on the electricity to be able to do their services. So that being the case, that is why I personally, I decided to come out, because when up is regulated, then down will be regulated. But anytime up is not regulated, anytime up is exploiting us, there is high tendency that those that are also down will have no other option but also to hike their price. So that is why I am here, for my voice to be heard as a Gambian. Yes.
What will be your final message to our viewers?
Well, my final message is I want Gambian to understand what a protest is. Whenever we talk about protest, people tend to associate protest with politics or whatever. But this is our country. When we talk about protest, we are not saying come out and fight, come out and steal, come out and do. It's your constitutional right that you come out and let the authorities know that this is what is hurting you and this is how you want it to be. It's our government. How we want our government to go is how it should go. The government is just there to lead it, right? Those that are the authorities are just there to lead it. So as a citizen, when we feel like we came out and we voted, we voted to have them up to regulate things, but things must be regulated based on our voices. So anytime we talk about protest, I would want Gambians to look at it and see how genuine the protest is, and then you step out, you come out, and then you also, so, you know, make your voice be heard. That's what I believe. Thank you very much.
Cash power bi dafa seer. Ndox bi dafa seer. Dafa doy. Wàññi leen, wàññi leen. Wàññi leen, wàññi leen. Dafa seer, dafa seer. Dafa seer, dafa seer. Dafa seer, dafa seer. Dafa doy, dafa doy. Dafa doy, dafa doy. Gambia, Gambia. Gambia, Gambia. Wàññi leen, wàññi leen. Dafa seer, dafa seer. Ndox bi moom sax dafa seer. Cash power bi yëpp dafa seer. Dafa seer, dafa seer. Cash power comme ngelaw. Cash power comme ngelaw.
Cash power comme ngelaw.
Moo raw dina paas.
Moo raw dina paas.
Cash power comme ngelaw.
Cash power comme ngelaw.
Dafa seer, dafa seer.
Dafa seer, dafa seer.
Dafa doy, dafa doy.
Dafa doy, dafa doy.
Asalaamaaleykum everybody, maa ngi nuyu ku nekk si sa tur ak sant. Ñun la waa Dafa Doy, waa Gëm Sa Bopp, waa Gambia, di jërëjëfal ñëpp, di bëggeel ñëpp. Di def sound bi, noppi jàmbur yi, noppi jàmbur yi, sound bi. Di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di kontaan, di leen wax jërë ngeen jëf. We are only here for one mission. We are here in peace, si jàmm ak salaam, only to show the Gambian people and everyone involved that the rates, the 37% rates is too high. When you buy 1,000, you get about 600 and something dalasi. You lose about 370 dalasi every time you buy 1,000. Cash power boo xamante ne daf ñu daan yóbbu ñetti fan that used to take us 3 days, léegi 1 day and quarter. Lii mu ngi indi problème si households yi. Ngir di nga yónni sa doom cash power, mu dem benn fan rek affaire si jeex, nga yaakaar ne sa doom bi moo lekk xaalis bi. Am na ñoo xamante ne sëy ñu ngi si bugg a tas. Lekk sa ndawal si biir fridge bi, nga yaakaar ne dina la yóbbu 1 week, mu am 1 day mu yàqu. Nga am jëkkër ju naxari xol nii man. Moo tax ñu ne dafa seer. Lu ñu tax a ñëw mooy pour ñun Gambian concerned citizens yi, ñu xam ne lii du affaire politique, lii affaire Gambien bi la, naxari Gambien bi. Ñu xamee national issues ak lu nga xamante ne mooy personal issues. Lii ñëpp a si affected.
Du baadoola bi, du borom alal bi, du police officer bi, du ghetto youth bi, du jaaykati gerte saaf bi, du ko nga xamante ne mu ngi liggéey office, du bank manager bi, du Mohamed Dia, du Sol Fraser, everybody. Waa gars yi ñu ne ma waaye da ngeen maa protect suma fi daanu wee life insurance bi. Loolu moo tax ñu ne lii lu ñu tax a jóg mooy pour def lii. Waaye bala ñoo continuer, foog ñu gërëm ñi nga xamante ne ñooy askan bi. Taxaw ngeen, jàpp ngeen ci combat bi ngir lii leen soxla. Suñ ootee, ngeen nekk suñ gannaaw, mu am doole, ñu jiitu seen kanam, ngeen ànd ak ñun, affaire si am doole, mu rafet comme ni mu rafetee. Lii mooy lifin bi. I want to see everybody hand in the air. Di bëggee tamit ñi nga xamante ne ñooy authorities yi, because of ñun as Team Gëm Sa Bopp, dëgg la, si mbedd bi lañ jógee, waaye Yàlla def na benn dem ba doon organisation bu xam lan mooy suñu wareef, xam suñu responsibility, bugg a gis baax si dëkk bi, bugg a gis li nga xamante ne mooy jàmm, nekkul nit yi xisa fitna, nekkul nit yi xeexkat, nekkul nit yi sànnikat yi xeer, ñu ñëw si jàmm, moo tax ñu oo ñëpp. Kon ñu ngi bëggee authorities yi parce que understanding ne ñun we are good people doing a good cause. Gars yi jox ñu seen permit. Fii benn tear gas du fi daw, fii dara du fi daw. Parce que am nañ suñ permit boo xamante ne si understanding a mutual relationship. Kon big up leen authorities yi, di leen a wax jërëjëf, thank you so much for understanding the concerns of the people as we expect in this democracy. Jërë ngeen jëf. Last but not least, di leen wan ne combat bi emul fii, affaire si tey la commencé. Pétition yaa ngi fi, bëgg nañoo am as many people ñu sign affaire si tey, ñu nga xamante ne ay Gambians leen, balaa ñoo yóbbu affaire si to the highest authorities, ñu am at least 1 million signature te mun neen ko. Two, suñ paree, authorities yi, sant Yàlla, gars yi arrange nañ ñu pour ñu dem meet waa NAWEC, jox leen suñ demands yi. Ñun four members di leen ànd ak four media, ñu dem def ko comme ni ñu ko war a demee, ñu teg ko seen loxo ne ko waa Gambia de lii leen wax, ñu teg ko seen loxo, seen table bi tëj, wax bi jeex, ñu déglu leen. Gannaaw loolu, di leen wax ne comme di advice rek as usual, lii suñ doole la as we Gambia. Suñ gisee loo xamante ne neexuñu si réew mi te dafay métti ñëpp, na ñëpp ñëw ñu ànda nekk benn, sànni sa differences yi aside and we fight for it. Nit cash power su fayee, amul ne Killa Ace la fayal de. IGP bi sa kër bi ne kamaj. But anywhere to highest level, ba si baadoole bi. Kon lii, it affects each and every single one of us. Let's not politicize it. One hand in the air. When I say dafa doy, ngeen ne dafa doy. Dafa seer, dafa seer. Dafa doy, dafa doy.
Dafa doy, dafa doy.
Jërë ngeen jëf.
Tàccu leen suñ président bi, Ali Cham Killa Ace, tàccu leen ko bu baax a baax a baax. Dafa doy.
Éega si kaw li.
Déedéet, déedéet.
Seen bi.
Moom kay baalal leen ko rek.
Yaay ba.
Next, dañoo am official statement bi from Team Gëm Sa Boppa. Kooku nga xam ne mooy Yusef Taylor, moom mooy suñ spokesperson bi of Team Gëm Sa Boppa. Please put your hand together for Yusef Taylor. He is the spokesperson of Team Gëm Sa Boppa. Soo leen ko tàccul, soo leen ko tàccul du ñëw de.
Asalaamaaleykum askan bi. Dafa doy, dafa doy. Sona neen si cash power bu seer bi. Sona neen si. Jaajëf. Asalaamaaleykum askan bi. Bëggoon naa gis ñëpp wax de dafa doy. Sona neen si cash power bi. Sona neen si ndox bu seer bi. Sona neen sax si transport bu seer bi sax. Nañu gaay dimbale, wàññi stress bii nii. Jaajëf. Am na leen fi benn statement boo xamee ne foog ñu read ko. Jaajëf. Léegi moom pare na. Jaajëf. Am nañ leen fi benn petition statement. Yéen yëpp war ngeen a gis statement bii nii. Ñu ngi ko circulate rek, everybody pour ñu am a copy, pour ñu sign. Mun ngaa jël a picture fii, nëbbul fi dara, lépp a war a leer. Ngeen sign ko nag, because of dañ ko ñëw submit after. Dañ ko submit jox ko NAWEC, wan leen ne nit yi, askan bi, ñu ne one month lañ leen jox pour ngeen wàññi cash power bi. Léegi statement baa ngoog, dafa doy, NAWEC, bring back cheaper tariffs petition.
You know, access to affordable water and electricity is a basic fundamental human right which any serious government must provide its people. The recent tariff increases by the Gambia's only national water and electricity company for water by 20% and electricity by 37% is extortionately high. It is in our strong belief that the increase does not commensurate with the increases in NAWEC's operating costs and its subcontractors providing these basic services to the Gambian people. The increase also does not consider the huge amount of subventions which NAWEC benefits from taxpayers' monies to pay their loans and many other expenses. Our movement, which is led by Team Gom Sa Boppa and other concerned citizens, have decided to come together to take a stand against the recent NAWEC tariff increase, because we are convinced that the increase does not consider the current earnings of low to medium income workers in the country. If this extortionate tariff continues, many Gambians will not be able to pay for water and electricity, forcing many of us to go into poverty. The alternatives don't look good either, with some people opting for boreholes, which, if many more are to adopt, will have significant impact on our water table, thereby affecting our environment and crops' access to underground water. And because of this, we are aware that PURA Act 2001 mandates for NAWEC to engage customers, you, the loyal customers of NAWEC, paying cash power every day, must be consulted by NAWEC before they bring any price increase.
Repeat that, repeat that, repeat that, repeat that.
We know the law says that NAWEC has to consult you, loyal customers of NAWEC, paying cash power prepaid. Amalu leen NAWEC dara pour courant. So ñu ngi leen a wax ne foog NAWEC ñëw waxtaan ak yéen askan bi. As many will observe, the hardship in the country has increased over the past month, with many salaries not able to last to the end of the month. Many are struggling to pay cash power. And if this continues, taps will eventually go dry if NAWEC starts cutting access to water for people who delay payment or can't pay their increased water bills at all. Because of this, we are calling on NAWEC and the Gambia government to return to the drawing board and to ensure stable water supply and electricity to all customers.
Dafa doy.
Number one, boobu mooy number one. Number two, ñu ngi wax NAWEC to engage the wider public on the increases as dictated by the law of the Gambia, PURA Act 34(2)(b). Number three, we are saying NAWEC should reverse the tariffs for electricity, minus 37% leen wax, and water minus 20%, génne leen ko yépp to a more reasonable price like before. And we are giving NAWEC 1 month within which we will continue to talk to NAWEC. We are going to engage them. 1 week dafa bari. 1 week dafa bari, but let's give them just 1 month. If NAWEC heeds to our demands, the Gambia will return to being the sixth most expensive country to purchase electricity in West Africa, which in our view is still very high. That's why we are saying our demands are not too much. If NAWEC fails to heed to our demands, the general public, we are placing you all on notice. We are going to come out with a massive protest again against these extortionately high tariffs.
Stop. Yeah, we're never gonna stop.
Hashtag dafa doy. NAWEC, bring back cheaper tariffs. Léegi waxtaan bi nii, lu ma wax nii, dinañ ko wax si Olof, dinañ ko wax si Mandinka, pour nit yi gën a understand, askan bi gën a understand. Jërëjëf. Thank you all very much for listening.
Dafa doy. Thank you very much, Yusuf Taylor. Moo nekk suñu spokesperson bi. Next, m bi naa miŋ soto la saayiŋ, ate le Ousainou Gambia ti, ali bee ye a loŋ ne. Ate le be kumakaŋo ɲiŋ fo la Maninka. Ate le kumakaŋo fo la Maninka kaŋo la, pour mbaadiŋ kaŋo la, minnu ye a loŋ ko i maŋ Angale kaŋo moyi, pour wolu fanaŋ si a moyi Maninka kaŋo la. Ousainou, you're welcome.
Salamu alaikum. Suruwaa ko dafa doy, Mandinko ko dafa kaaɲaŋ. Dafa kaaɲaŋ. Ali a fo dafa kaaɲaŋ. Moolu maŋ a joo noo, nte a joo noo la. Yeah, it's time for us to act. So, ŋa moo bee kontoŋ, moo miŋ naata jaŋ. So, you know, Gambia diiyaa ti. Feŋo miŋ ye a loŋ ko Gambia bankoo bee soola. We are glad that fondinkelu faŋo siyaata jaŋ because, boy, fondinkelu le ka meeroo la cash power saŋ, boy. Anduŋ kuwo be kana bataara, be over stress, you know. So, ŋa na press statement, ŋa a summarize Mandinka kaŋo pour moo bee ye a kalamuta. Okay, dafa doy, NAWEC bring back the tariff petition. Ŋa a je ko access to electricity, ka a je ko Gambia diŋ wo Gambia diŋ ye jiyo soto, jii kendoo, aniŋ kuraŋ kendoo soto, daa la miŋ ye a loŋ ko moo bee si a saŋ noo. Ŋa a je ko wo human right le, moolu la ɲantoo loŋ, miŋ ye a loŋ ko mansakundaa wo mansakundaa, i ɲanta ka a dii banku diŋolu bee la. But n naata a je le ko instead of mansakundaa ye wo ɲantoo dii moolu la, mansakundaa maŋ wo ɲantoo dii moolu la de. I naata i ye kuraŋo faŋo lafaa moolu kaŋ, ka n na ɲantoo faŋo, ka naa ka n batandi faŋo la ɲantoo kaŋ, i ye jiyo taa, i ye a lafaa miŋ taata fo 20%, percent 20, i ye kuraŋo taa, i ye a lafaa miŋ taata fo percent 37. I maŋ kiliŋ lafaa, i maŋ fula lafaa, i maŋ saba lafaa, 37. So, biriŋ wo keta, so, n naata a je ko, as Gom Sa Boppa, as a team, ŋa a je ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ n na consensus na ko maa be ɲaameŋ moo miŋ fi naŋ. Ɲiŋ mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye bankoo diŋo bee le affect, a ye bankoo diŋo bee le soola, a ye bankoo diŋo bee le niyo kuyaa, because biriŋ n taata n na too la, huutoo la, moo bee kampa. Niŋ i ye cash power saŋ nuŋ 100, a ka i taa noo tili kiliŋ, saayiŋ a ka i taa 2 hours dammaa ne la. Niŋ i ye cash power saŋ 500, saayiŋ i ka jelu saŋ? 10,000 dollars per time. So, wo kono, kuuloo fanaŋ bi jee, ŋa a je ko, NAWEC be bundaa le miŋ ye a loŋ ko, janniŋ i be moolu la naafuloo taa la, ka moolu exploit, ka kodoo bondi moolu la jifoo kono. I ɲanta ka miŋ ke, ka service kendoo provide moolu ye. PURA fanaŋ keta bundaa le miŋ ye a loŋ ko, wo le be niŋ consumer niŋ NAWEC teema. Luwaa ye a yitandi le ko, janniŋ i be lafaaroo wo lafaari ke la, PURA ɲanta ka finti le, i niŋ bankoo bee kacaa, moo bee ye a understand ko lafaaroo be ke la, bari PURA ŋa a je le ko i maŋ wo ke. Fuloolu ka miŋ ko mbuur fo ko fariŋ, ŋa a je ko itolu niŋ PURA bee 6 and 9 bee kiliŋ. So wo kono, ŋa a je ko fanaŋ NAWEC la ɲiŋ direction o, niŋ a niŋ Gambianolu la ani ani ma, ko moo be salary, moo ka jooroo miŋ soto salary kono. Niŋ i ye a je fondinkelu miŋ ye moo be hustle kaŋ ka dookuwo ke. I la salary, niŋ NAWEC la luŋ wo luŋ, niŋ i ye NAWEC luŋ wo luŋ, i ka dalasi 200 saŋ. Niŋ i ye wo bo i la salaroo kono luŋ wo luŋ, feŋ te i la salaroo kono, salary kono. Wo fanaŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko moo findi la moolu le. Saayiŋ diyaamoo bee taata naata, the message is ŋa demand soto m be miŋ dii la NAWEC moolu la. Demand o ɲiŋ saba, ka a je ko NAWEC ye a je ko Gambia bankoo kaŋ jaŋ, kuraŋo niŋ jiyo, a ye affordable, a ye access, moo bee ye a soto daa la miŋ ye a loŋ ko daa sooneyaariŋo loŋ. M be PURA fanaŋ kumandi la ka a je ko luwaa ye miŋ fo, ka a je ko bankoo diŋo bee ye kalamuntandiroo ke le, moo bee engage. I ye tooɲaa fo moolu ye miŋ be ɲiŋ tariff increasement kooma, wo fanaŋ ye ke. Ŋa demandoo fanaŋ miŋ bo, ɲiŋ 37% niŋ kuraŋo, miŋ be kuraŋo kaŋ, aniŋ 20% miŋ be jiyo kaŋ, Gambia diŋo, a maŋ ke mansa ne ka a ke de, n te a ke noo la, anduŋ n lafita le ko NAWEC ye a murundi naŋ, fenkoo be ɲaameŋ. A ye kana sooneyaa, wala miŋ bi jee ye a murundi naŋ. Saayiŋ ɲiŋ demandoo koolaa, ŋa NAWEC so kari kiliŋ ne la, kari kiliŋ ne ma, kari jelu, kari jelu, kari jelu, lookuŋ kiliŋ. Ok, saayiŋ ŋa kari kiliŋ na, wo kari kiliŋo kono, ɲiŋ protest, m maŋ lafi ka a fo ko ŋa finti tili kiliŋ, ŋa taa ŋa sii kuwo ye tenkuŋ. Wo kari kiliŋo kono, i bi naa le i ye a fo Gambia diŋolu ko, n lafita le i ye a fo Gambia diŋolu ko, saayiŋ tarifoo ɲiŋ a jiita le, ali lafita a la ɲaameŋ. Niŋ wo maŋ ke, ŋa finti koteke, anduŋ wo fintoo te ke la ko Westfield dammaa ti de. Mais national mobilisation ke la bankoo bee kaŋ. West Coast ye a ke, CRA ye a ke, URA ye a ke, moo bee ye a ke ɲoo la. Moo te foɲo la niŋ ɲiŋ kuraŋo maŋ jii duuma. Dafa wa, dafa, dafa kaaɲaŋ, dafa kaaɲaŋ, dafa doy, fuloo ko de, dafa yoni, bring back the tariff, One Gambia, let me hear you say dafa doy. Thank you all.
Baraka baake, Ousainou Gambia, i la wo kumakaŋolu kummaayaata baake. Suñ fa jógee rek dinañ invite ki nga xam ne mooy Fallou Galas Junior, moom daf ko wax si kàllaama Olof bi. Nañ welcome Fallou.
Sorry, sorry, waa ji, sorry, sorry.
Dafa doy, dafa doy.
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 Ñu ngi kontaan si yéen ñëpp li ngeen fi ñëwee tey. Waaye balaa ñoo door loolu, dafa am benn woy bu ndaw boo xam ne ñaan la, nga xam ne ñëpp a ko mun fii. Te suñ ko waxee, ku nekk di nga xam ne sa nekk Gambian moo waroon a tax nga gën a ñëw fii. Ñu start. We pledge our firm allegiance, our promise we renew. Keep us, great God of nations, to the Gambia ever true.
Dafa doy, dafa doy.
Dafa doy, dafa doy.
Dafa doy, dafa doy.
Dafa doy, dafa doy.
Ñu ngi leen a sant yéen ñëpp si seen teewaay ak si seen taxawaay. Di leen di gërëm si taxawaay bi ngeen fi taxaw. Ba pare, dara waralut ko lu dut NAWEC seen increase in tariff yu gaay def. Ba tax na looloo waral ñun cluster of movements yu fi daje ànd ak team Gom Sa Boppa mu jiite ko, ñu ñëwoon pour wax ak Gambia, ndaxte CSOs yi wala civil society organizations yi, lu ñu leen gën a xamee, nekkuñ ay political parties. We are not politically affiliated. Waaye dañ fi ñëw pour create that platform, su ko defee ñi nga xam ne ñoo nekk ay doomi Gambia ñu mun a ñëw génna. Ñun suñ create platform pour ñoom ñu mun a ñëw voice seen dismay, wax li nga xam ne moom moo leen naxari si li nga xam ne courant bi noonu la war di demee. Te si suñ statement bi, su fekkee ne dem ngeen ba xool ko, ñu ngi wax ne serious government bu nekk si biir dëkka ak dëkka noo ko mun a liidee, serious government war nga xam ne ndox ak courant dafa bokk si àq ak yelleefi doomi aadama, mooy human rights. Dëkka boo xam ne yaa ngi am government boo xam ne moom moo la nekk di la jiite, da nga war a xam ne courant ak ndox dafa bokk si àq ak yelleefi doomi aadama. Waaye léegi cash power, ndax mus ngeen a toog rek ngeen dial numbers yoo xam ne da ngeen koo dugal le ba pare jëndu leen ko ngeen am cash power? Cash power bala nga ko dee am, da nga ko dee pre-finance, da nga dee jënda soog a am cash power. Lu ko mooy soo jëndutee doo mun a am cash power. Léegi su fekkee ne yow bala nga dee dugal xaalis, bala nga am cash power da ngaa dugal xaalis, yow naka nga mun a amalee NAWEC bor? Amal loo leen bor. Waaye léegi NAWEC suñ demee ba toog ne government of the Gambia ñoom daf leen amel 750 million dalasis. Ñoom ñu dem ñu ne dañ amal Senelec 1 billion dalasis. Waaye léegi ñun lan lañ si doon? Lan lañ si doon? Waaye léegi ñun believe nañ ne ñoom seen boppa dañ bugg a toroxal askan bi. Looloo tax askan bi gën a mën a ñëw pour taxaw fii. Te government ak ñun taxpayers yi dañ yàgga nekk di subvent NAWEC. Lu gaay di am si xaalis yëpp, soo ko xoolee, ñun dañ leen nekk di leen subvent. Te Gambia moo nekk, bokk na si dëkk yoo xam ne nii moo gën a seer si electricity. Six country bu gën a seer biir buy am electricity biir Africa, West Africa, mooy Gambia. Léegi soo ko xoolee si civil servants yu nekk si biir Gambia, from grade 1 to grade 5, seen pay scale si salary mu ngi nekk 3000 dalasis. So léegi yow 10,000 dalasis soo ko jëndee si cash power, ñu génnee fa 3600 dalasis. 1000 dalasis soo ko jëndee si cash power, ñu génnee fa 360 dalasis. 100 dalasis soo ko génnee si cash power, ñu génnee fa 36 dalasis. Fu mu nekk, kër boo dem mu ngi mel ni seen cash power yi timing bomb la, yaa ngi dégg tiit tiit, tiit tiit, tiit tiit, tiit tiit, tiit tiit. Rom. Cash power bu seer bi amut IGP, amut marak, amut.
Kan la fi?
Kan la fi?
NAWEC la ndax?
NAWEC la wax. Ah, du NAWEC. Cash power bu seer bi amut IGP, amut marakas, amut sëriñ, amut pastor, amut bay. Ku nekk la. Amut cash power opposition, amut cash power ruling party. Ñëpp a ko yëg. Affaire bi yëg-yëg la. Dafa doy, dafa doy. Dafa doy, dafa doy. Dafa doy, dafa doy. Fu mu nekk nag, ñun ñëw nañ ak suñ ñeneenti ponka yoo xam ne moom lañ bugg a teg pour NAWEC. Because loo gis rek ñu ne gaaw a saaga yaakamte. Fu mu nekk dañoo jël suñ time, comme lu ma leen ko waxee rek, affaire yi yëg-yëg la.
Cash power bi ñun ñëpp ñoo ko nekk di ko yëg, moo tax ñu génn seeni, suñ ko yëgutoon duñ génn. Fu mu nekk, suñ first option boo xam ne nii moom lañ am pour tegal ko NAWEC moom moo nekk, balaa ngaa wax ne mbiri yokka bi sax si boppam, NAWEC lu moo yokka nekkul di la ko provide. Yaa ngi off courant, am na place yoo xam ne si biir Kombo gi fii dañoo toog ba 6 days duñ mun a am ndox. Yow li nga ma jox doyut ba pare nga war koo ñëw yokka. Yow foo ko teg? Fan nga ko teg? Fan nga ko teg? Waaw, fu mu nekk loolu moom moo nekk suñ first point buñ indil NAWEC, ne leen ne balaa ñoo wax mbiri yokka bi sax ak ñàkk a yokka, ñoom seen cash power bi ak ndox bi, courant ak ndox bi, dañ ko war a indi to the doorsteps of the people, nit ñi war koo mun a am. Suñ second point buñ am moom moo nekk ne NAWEC na ngay dem xooliwaat luwa bi, ndaxte dëkk bi dëkki luwa la. Te soo xoolee si section 34 subsection 2 of the PURA Act in 2003, dafa wax ne NAWEC balaa moo mun a def benn yokka, yow ñi nga yokkal da nga war a dem, nga dem engage gay, waxtaan ak gay, ne leen ne ah, affaire yi day nii lam fa demee, dañ bëggoon a yokka, dañ doon bëggoon a seet yéen lan moo si nekk sa xalaat. Waaye mënuloo ilif nit mel ni comme benn ganaar nga ilif wala xar, nga war a ñëw rek donc di ko teg ay yokka si kawam. Loolu ñun d'accorduñ si. Loolu yoon la wala du yoon? Yoon la wala du yoon? Correct. So léegi suñ third point biñ war a nekka di ko jox NAWEC moom moo nekka 37% increment bi on electricity ak 20% bu gaay yokka si ndox bi, boobu is on non-negotiable. Dañ ko war a génnee. Dañ ko war a, dañ ko war a, dañ ko war a. Correct. Suñ fourth point bi moom moo nekka, ñu ngi wax ne ñi fi jógee si English ak ñi fi jógee si soose, ñu ngi doon wax ne one month, ngeen ne dafa bari, ngeen ne one month bi dafa bari.
One week dafa bari. One week sax dafa bari. One week sax dafa bari. One week sax dafa bari.
Waaye léegi nañ ñaanante. Li nga gis rek dafa am yoon. Consultation moo dee jiitu si lii. Soo jógee si consultation, da ngay am dialogue. From dialogue nag, su fekkee ne mënuloo am li nga bugga, kon picca moom boppam. Fu mu nekk dinañ engage NAWEC comme nu mu leen bugg di leen engage, ne leen ne one month boobu ñun mun nañ leen koo waatal. Xaw ma ndax ñun ñëpp dañoo mujjee dem nekki police wala ñu dem tëj ñu Mile 2, waaye su ko jaree nañ ko def. Waaye 37% boobu ak 20% boobu dafa wàcca, dafa wàcca, dafa wàcca, dafa wàcca. Correct. Fu mu nekk loolu noonu lañ nekk di def. Fu mu nekk léegi dem nañ ba make suñ points clear towards yéen. Amaat nañ rendez-vous ñu naa yéen moo nekk one month. Tey la on the ñaata? Tey la on the 13. Su fekkee ne dem nañ ba one month from now, soo leen ñu déggutee, lu ñu waxati si mbedda bi rek, bu leen ko mus a gomaat, fu ñu leen ooyaat, bu leen fa mus a ñëwaat. One month bii nii, lu ñoo dem pour négocier ak ñoom moo nekk ne courant bi ak ndox bi dañ ko war a delloowaat fu mu nekkoon. Suñ ko mënut a delloowaat fu mu nekkoon, suñ ko mënut a delloowaat fu mu nekkoon, waa West Coast Region dinañ jóg, waa KMC dañoo jóg, North Bank dañoo jóg, URR dañoo jóg, CRR dañoo jóg, LRR dañoo jóg, Banjul dañoo jóg. Te loolu yëpp su jógee, moo mujjee mun naa ñàkk a neex gars yi. Fu mu nekk luñ bugg a mooy NAWEC, yéen a ngi ñoo déglu, seen Facebook page yéen a ngi ñoo follow, lu ñoo wax fii yéen a ngi ko dégg. Luñ bugg a moom moo nekk ne 37% increment bi ngeen yokka si courant gi, 20% bi ngeen yokka si ndox gi, génnee leen ko. Dinañ engage ak yéen dialogue, dinañ leen oo. Waaye baadoola yi dañ sona, baadoola yi dañ sona, ndaxte salary pay scale, pay scale yi Gambia salary, kuy receive grade 1 ba grade 5, xam nga ñaata nga dee receive? 3000 dalasis. Yow léegi kuy receive 3000 dalasis salary, mu war a ñëw jënda 100 dalasi cash power, nga génne si 36D jox ko 64D, saaku maalo ñëwagut. Kooku kañ la moo am dara? Ñun lu ñoo xeex jar na ko wala jaru ko? Jar na ko wala jaru ko? Waaye léegi fu ñoo tëjee mooy fu ñu dooree waat. After boobu joxaat nañ leen rendez-vous to one more. We pledge our firm allegiance Our promise we renew. Keep us great God of nations. To the Gambia ever true. Jërë ngeen jëf.
Thank you, Galas.
Jërëjëf, jërëjëf.
Dinañ dem submit petition bi. Waaw, na ñëpp sign petition bi, ñëpp ñu sign petition bi. Waaw, na ñëpp sign. Ba pare gaa ñu, suñ gaa ñu, all our guys yoo xam ne ñu ngi amee petition bi, indi leen ko fii nii léegi nii, indi leen ko fii léegi nii si top bi. Bring the petition.
Aja, Uncle Madi. Uncle Madi, you think you can climb on these speakers?
It's fine here. It's fine here. You know. Thank you. Dafa doy. Dafa doy. Dafa doy. Thank you. I think m be meŋ fo la, Galas ye a fo ɲaameŋ, that is the point. But before that, to say, ɲiŋ bankoo maŋ independence soto last week or yesterday. We've been independent for over 50 years. And the issue is not just the tariffs being increased recently. Even the old tariffs is unacceptable, unjustified. And electricity, we have to understand the meaning of electricity. Electricity is the lifeblood of our society, of our lives. Our fridges in our homes makes us buy food and store. It reduces cost on us. Electricity gives us light for our security at home. Electricity gives us jobs. A lot of our people, young men and women, are working using electricity to earn a living. So electricity is the lifeblood of our economy. Electricity is the lifeblood of our development. But ŋa a jiibee, let us say, from Banjul to Fatoto. Apart from Banjul and Bakau, which has lines 100%, from Jeshwang up to Fatoto, most of our communities don't have lines. Why? For 50 years, we don't have lines. If you build your house, there's no electricity, NAWEC tells you, buy poles. And NAWEC is a public institution created to deliver public service. Poles are part of the infrastructure of electricity. Lines are part of the infrastructure of electricity. And then we tell you, the citizen, a tax-paying, law-abiding citizen, buy poles so that we can come and fix your meter. A citizen creating a public infrastructure. So this electricity is a very serious issue. It is not just the tariff today, but the very manner of electricity service in this country is unacceptable. The poverty in this country, the lack of opportunities in this country, the hardship in this country, electricity is in the heart of it. So you, the young people particularly, need to think deeply about this.